Dikkati naa, sëy bi dina am par force. Al Assane Sall ci Tribune yéen kaay ne am lay def de. Diggante Parti démocratique sénégalais, ña nga ca lëngooy mbagg, ña nga ca kottanteeg raayante, fi mu ne bëggante nañ pire. Tribune yéen kaay naan kon lu ca des. El Assane naan kon takkub sëy, sëy boo xam ne nag ba fase ba amee, xuloo nan nag ba dem ca tribunal ba attante am ca. APR naan kon jox ñu sunu 138 milliards boo bëggee del si ci réew mi. Waa Parti démocratique sénégalais naan leen luñ leen yoreel. El Assane Sall naan 138 milliards yooyee mbaadu nag mooy doon may gu njëkk ga ngir takk amaat diggante Parti démocratique sénégalais ak APR. Mimi Touré ci Le Mandat yéen kaay naan ña ngay dil. Soxnay Parti démocratique sénégalais ci waa Grand Place naan ko Mimi noppil, ñoo ngi ñëw. El Assane Sall naan leen may leen ma rek ma yëgli. Dama ni leen alxayri gaa ngi waaj. Ma ne la sëy bi diggante Parti démocratique sénégalais ak APR, ñi ngi koy bëgg takkaat, ñi ngi bëggante pire. Te la ñu tuumaaloon Karim Meïssa Wade ne da koo sàccee ci réew mi, loolee nag la ñuy daal di lewal ngir def ko may gu njëkk seen diggante, sëy bi mën a taxawaat. Mimi Touré ci Le Mandat yéen kaay naan man ku ma weddi sànku. Soxnay Parti démocratique sénégalais di fël seen musóor ci waa Grand Place naan ko Mimi yaa ñuy tooñ, ndax lu ñu naqari ci réew mi rek yaa ñu ko teg. L'Observateur naan man waxtu wa nga xam ne ña ngay sëyal 138 milliards ngir takkee ko sëy day, ña ngay lebi ab opération boo xam ne 120 milliards la. Nguurub Sénégal def beneen emprunt obligataire ci marché financier bu UEMOA. Kayor suñuy koppar naan dañoo bañ ab tension am ci koppar gi, te Sénégal sax dëgg-dëgg nag lebam dafa neex ndax lànk luñ ko leb bi. Tribune yéen kaay mel ni ku naan leen waaye yéen mbaa ça va, saa si tembe day fa ngeen nu jëmee laa xamul. Sud Quotidien daal dina ma doo yeggaleeg Parti démocratique sénégalais. Tribune yéen kaay ne ko faaw ma laal gouvernement gi. Yéen 98 milliards yi nga xam ne dañu koo lebi woon, ne dañ koo def ci projet, daal di koy làq ci banque anamu. Ñu ne déeta waay Hadjibou Soumaré ne leen daanaka 8 milliards daal di ngeen koy denc. Ñu ne déeta waay rapport yi nag ne seeni nit yéen dañoo sàcc sunu alal. Tribune yéen kaay ne askan wi nekk ci scandale boo xam ni maar day taali, di sàkku nag ay explication. Ngeen jël seen bopp yàq ko yaxeet ci bonne gouvernance goo xam ni woote ngeen ko. Saa si tembe nag bonne gouvernance yéen a koy dégg, yéen a koy gis, waaye réew mi moom ay explication la ñuy laaj, ay rapport yoo xam ne ñu ngi ciy tuumaal seeni ñooñ. Tribune yéen kaay naan leen furaas daal di xidéem, da ngeen ci sax jéemut ay pexe nag ngir daal di andil gindi askanu réewum Sénégal. Yéen kaay bi dee média bi naan kon tegal foofu sa loxo. Hadjibou Soumaré day ña ngi koy menacé wel. Sud Quotidien naan leen ña nga ca yoonu daal di boole l'opposition bi. L'Observateur naan kon dana metti ci président Macky Sall wala. Sud ne ko may ma rek booleeg l'opposition bi, waa Parti démocratique sénégalais dañ cee bëgg bokk, waaye nag saa si tembe ñoom Mimi la ñuy bañ. Mimi Touré ci Le Mandat yéen kaay naan leen ñooyee bañ ma, ndax nag saa si tembe ñi ngi ci neexoo nekk ci tex tex may reegu métteeg président Macky Sall. Soxnay Parti démocratique sénégalais ci waa Grand Place naan kon Mimi yaa ngi nuy tooñ, tey Mimi yaa ngi nuy tooñ. Bu amee kenn kuy dil nag yow mii la, ndax saa si tembe yow la nu yónni ngir nga yiddu l'opposition bi. Soxna ya naan kon Mimi ba nga dikkee la diggante Yewwi Askan Wi Wàllu Sénégal tas tasar, lan moo tax ban la fi cofalee IG ak tey laa ne la kenn tontu ca. Tribune yéen kaay naan leen tontu leen ci 98 milliards yi, tontu leen ci 8 milliards yi, tontu leen yéen waa nguur gi nag ci rapport yi. Le Quotidien naan kon nguur gi kay ña ngay tontu Hadjibou Soumaré, ña ngay weddi ay waxam. Dakar Times naan Hadjibou Soumaré day waxam ji boo maytul ci plainte lay daal di mujjee, ndax nag moom premier ministre bi woon lii mu tuumal nguuru Sénégal am na nag ay moyen ngir daal di ci andi firnde, ndax nag mën naa andi firnde ci xaalis boobee naka la génnee Sénégal dem Paris, ci ban banque la jaar. Le Quotidien ne ma moo taxit nguuru Sénégal mayuñu ko dara, tontu nañ ko rax ci doole di ko menacé. L'Enquête Quotidien naan man en tout cas dikkam sooful. Hadjibou loo ci manti dégg daal dina yëngal saa si tembe nguur gi. Bés bi Le Jour daal dina ma ñeenti laaj la laaj moom Hadjibou, ñu tontu ko benn boo xam ne saf na ca sàppuwaay. Abdou Karim Fofana mi yor kàddu gouvernement gi naan kon sa njortu gi ñaaw na, sa kàddu yi salte na. Saa si tembe taqal président de la République Macky Sall nga bëgg, waaye du amee ci réew mi. Ministre Issakha Diop naan kon Fofana may ma ma wax ñaari baat Hadjibou Soumaré, ndax nag moom loo ci mënti déggit cadavre politique la, ab PM par accident ci histoire la, koo xam ne wax ko lu ñaaw la, yàgg wax lu ñaaw, yàgg koo jëfee, ku mën a taalum réew la, jaxasaay doomu aadama la. Isaaxa naan kon du juddiwaat ci wàllu politique nga bëgg, duñ la ko may. Moo tax nag nga dem xool fa mu gën a ñaawee nga sànni ñu yàq suñu der, waaye duñ la ko may. Isaaxa naan kon santé politique nga bëgg du fi, saabu élection jub see nga sànni sak bal ngir ñu xool la du fii, ndax nag loo ci manti dégg wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee la cosaanoo. Maire bu Pikine Est naan kon saa si tembe da nga ubbi sa gémmiñ fas yéene divertir sénégalais yi, loolu ci boppam lan la dul May critique yéen kaay naan kon en tout cas Moussa Sow moom mi nga xam ne moo jiite COJER ma nga naan président Macky Sall la mu woote, ma ni la nan ci ne nañu def jokkoo ak Macky, boole sunub doole, bañ a xool kenn koo xam ne mag ñuy tàqale wala di wax ci ñun lu ñaaw. Saa si tembe day unité la woote moom Moussa, naan unité googee moo mën a tax ñu daal di écarter Yewwi Askan Wi, doxal nag nañu bëggee ak président Macky Sall. Moussa Sow COJER naan ku dégg président de la République Macky Sall ca Sédhiou, jëfeel te bàyyi wax ji mooy dëgg. Tribune yéen kaay naan kon lu mënti amit jàpp leen ni gouvernement gu Sénégal ña ngay menacé Hadjibou Soumaré. Yéene kaay bi naan leen bu ngeen ca noppee ma ne ngeen andi ay tontu ak i gindi ci lii ñu leen laaj. Critique yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany day ma nga ca tànk président Macky Sall di ko freiner bien bon. L'Indépendant yéene kaay naan kon rax ci dolli sampi laaj jëmale ci président Macky Sall. Le Regard naan kon jiital gëm sa bopp kay dafa buux Macky Sall ne ko ubbil say gën ma wan la. Le Mandat yéene kaay naan man Bougane Gueye Dany ma nga naan kon say service su goro goro national naka la ñu mën a lebee lu toll ci 98 milliards loo xam ne nag amul benn validation bu ministère des Finances, dugal xaalis boobee ci réew mi, nga ne yow président Macky Sall yëgoo. Direct News naan kon dafa neexul wax de, waaye ku gis nen dëgg-dëgg ni nen a ngi. 98 milliards yooyee ana xaalis ba? Ndax nag ci lu leer, ci lu leer laa ne la Bougane Gueye Dany ne dugg na ci réew mi, ab banque bu ñuy wax ASG UK Limited lañ ko dugal. Ministère des Finances gisul xaalis bi, te Mansour Faye ci boppam xam na fu xaalis bi ne. Lan moo tax nag Mansour xam fi xaalis bi ne ak fa ñu ko làq te waxu ko? Yéene kaay bi ne ma ba ko Bougane waxee tey furaas daal xi dem, kenn yeeyu ci, yàbbiwu ci, kenn ŋaangu ci, te la askan wa bëgg rek mooy leeral, ndax scandale bi nag dara gënu koo rëy. Direct News naan député yi ci boppam interpellé nañ leen ci nan ci wax. Moom Bougane ci le Mandat yéene kaay naan kon président Macky Sall dama lay fàttali léegi ndax démb yàggul, fàttalikul nag say woote, say yuuxoog say ñaxtu, sa tiitaange keroog ba nga xam ni président Abdoulaye Wade naroon na la dugal kaso. Yow président Macky Sall, fàttaleekul sa ñaq wa, fàttaleekul nag sa coono gi nga xam ni yaa ngi ko doon daj ngir xeex injustice. Yow président Macky Sall, fàttalekul sa xeex yu metti ya ngir Sénégal nekk ci njub. Yow président Macky Sall, fàttaleekul it sénégalais yi nañ la gàttandoo, nañu la jàppalee woon ci xeex Abdoulaye Wade. Yow président Macky Sall, fàttalekul keroog ba nga xam ne nee nga da ngay jëlee président Abdoulaye Wade mii ca palais ba. Fàttaleekul ba ngay woo xale yi naan leen nañu xeex, ndax bu ñu xeexul Wade du fi jógee. Lii ma lay wax diggante 2007 ak 2011 la. Moo ne day kenn mënta def bilan Abdoulaye Wade te boolewu la ca, waaye sénégalais yi dañu la koo baal ndax tooñ gan la tooñoon. Tey jii nag yaa ngi ci nguur, nguur nag mel ni kuy jaxase xel di bilimbaane, nga fàtte lépp loo xam ni Sénégal dajoon na ko ci yow. Tey jii ñu naan laan sab nguur am nañu ca ne di lëndëmal sénégalais yi, di jël seen xaalis di ko luubal. Sénégalais yooyee nga xam ne ñoo sonnoon ca yow ba fal la, ñoom la ñuy jël seenu moomeel nag di ko làq di ko denc. Ñu interpellé la ci nga ni cell. Sall génnal wax, ndax cell it wax la. L'Observateur naan man Sall ngaari lam tooro bur géde day ña ngi koy tuñtuñalee fu ne. Ñi ngi taxawal na ab plateforme boo xam ne xeex troisième mandat moo ko tax a jóg, diggante Bougane Gueye Dany, Yewwi Askan Wi ak Mimi Touré. L'Observateur naan man plateforme bii mooy xeeb xal mu lakk sa daay, ndax nag piège la, ay ndëgg sërëx yoo xam ne ñi ngi koy tegal Sall de. Boobu it ca Sonacos lu toll ci 1000 daanaka ci ñoo xam ne dañ fa doon liggéey daal dinañ leen di dàq, ndax nag liggéey woo xam ne doxatul. Le Soleil yéene kaay ne ma sunu gaynde yi amati nañ ndam, ñi amagul 20 at laay waxal. Tribune Sport naan kon ña nga ca final ca kan seenu catégorie ni ki démb nag Tunisie ci boppam la ni ko demal toog. Sunu lamb daal dina kaay nag ma leeral leen leen diggante Sa Thiès ak Rëg-Rëg amagul victoire. Recours bi ci boppam ci semaine bii daañu ko widee, waaye ba tey may sa njaay ne amul benn ndam loo xam ni CNG jëla gum na ko jox ko Sa Thiès. L'Observateur daal ne man tës baa ngi borom këram moo am laam-laamee ci ëmb bi, naan soxnaam doom ji nga ëmb juruma ko. Soxna si ba mu wasinee dafa jël doom ja daal di faat, yoon it daal di koy teg loxo. Ak lu mën a am mbokk yi, dañu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Moo tënku ci bataaxal boobee nga xam ne démb la ñu ko siwal. Kon nag du dàq bu mu bett kenn bu ñu gisee ne kon moom Hadjibou Soumaré yóbbu nañu ko ci yoon ngir mu andi ay leeral ci la sabab kon mu yëkkati yooyu la kàddu. Nee nañu nag moom daraja ja nga xam ne jot na ko am ak poste yi nga xam ne jot na ko occupé ci mim réew waroon na kaa mën a may sax mu moytu di dugg ci yenn détails yi. Jamono joojee it jàppale ne kon kàddu yi nga xam ne jotoon nañu ko fi yëkkati kenn tontoogu ko, mu di kàddu yi Bougane Gueye Dany njiital Gëm Sa Bopp dikkaat na, nee na Hadjibou Soumaré ngeen tontu, waaye man ba léegi maa ngi xaar sama tontu. 98 milliards laa leen wax ne kon dañu ko rek leb ci turu Sénégal, te loolee nag war ngeen si mën a andi tontu. Ministre Amadou Ba ak Mansour Faye ñoom lay xaar ñu tontu ko sa ba léegi. Bougane Gueye Dany daal di dikkaat gën ci andi ay leeral, nee na 98 milliards yooyee service yu ministre Mansour Faye ñoom ñoo ko daal di ab ci turu Sénégal, te fii nag waa ministère des Finances validé wu ñu ko. Ani lu waral ñu nëbb koppar boobee fu ñu ko dugal? Ñu ànd Cheikh Alassane Balde ci ay leeral.
Ay fan gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu di sàkku ci élimaani jëwriñ ñi di Amadou Ba ak kii di ministre des Infrastructures ak Transport di Mansour Faye ñu daal di àddu jëmee ci marché ñu jaaj bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko toll ci 98 ci ay milliards suñu koppar. Président.
Mouvement Gëm Sa Bopp daal di dellu buum ca mboy mboy ga. Noonee ci bataaxal bi mu bind nag, Bougane Gueye daal di leen jéggi dem sax di joxar bi ki nga xamee ni mooy njiitu réew mi, président Macky Sall, gannaaw bi nga xamee ni ñaari jëwriñ yooyu lee mënuñoo àddu leeral sénégalais ci boobule coow. Mu jàppee ko ni violation ci règle de transparence ak démocratie. Ci boobule bataaxal fàttali liggéey yi nga xamee ni defoon na ko jëmee ko ci sénégalais yi, waaye taxaw bi nga xamante ne askan bi taxaw na ko ci jamono ji nga xamante ne nag mi ngi amoon ay jafe-jafe ci nguuru Abdoulaye Wade. Ana naka lañ mën a doxalee nii ci dëkk bu am yoon, ay service bu Mansour Faye mën a lépp lu toll ci 98 ci ay milliards ci sunuy koppar ci turu sénégalais, te du benn yoon bi nga xamante nag ministère des finances daal na koy dëggal. Raf ci dolli, trésor public ba jonni tey gisuñu benn yoon boobule koppar nde jaarul seeni loxo, ñu ngi ko daal di sax yóbbu ci benn banque privée bi nga xamante ni foofee lañ daal di jaarale boobule koppar. Moo ne président addu ci benn yoon, doon lu garaaw lool suñ sukkandikoo ci Bougane Gueye Dany. Ci boobule bataaxal it dellusi na waat wax ci teg loxo bi nga xamante ñu ngi koy teg loxo yenn ci ay opposant ak ay ndaw, waaye kumba am ndey ak kumba amul ndey bi nga xamante noonee la justice bi di doxee. Raf ci dolli it taxawaay bi nguur gi wane jamono ji ngir néewal doore lii di presse bi.
Mu ngoog Simon, dafa mel ni kon Bougane na mu ko waxoon mu ngi koy tàmbalee def. Bu fekkee tontuwulee ma, dinaa ñëwaat gën cee andi ay leeral, te cette fois-ci gën naa andi ay leeral ci mbir mi.
Te pour man sax dafa war a gën a sore, dafa war a gën a sore, parce que comme nguur gi mu joxoñ ba léegi, nguur gi waxu ci, yàbbiwu ci, yeeyu ci, yàbbiwu ci, moom ci boppam, je pense que dafa war a mën a gën a sore, parce que léegi yëf yi pour man ci côté am la féete, parce que nguur gi ma gis ni amaana du ci gaaw a tontu, du ci gaaw a àddu. Kon moom bu dee am na ci lu wóor, lu leer, na ko teg ci table bi ci kanamu askan wi, askan wi gis, askan wi xam, parce que yii du yoo xam ne moom la ñuy nëbb. Moom nag il a eu l'élégance d'interpeller le gouvernement, kon gouvernement bi également ne réagir par rapport ak loolu, parce que dañ koy fàttali, yaa ngi koy junj sànq, il a fallu moins de 24 heures pour ñu tontu Cheikh Hadjibou Soumaré, parce que Hadjibou Soumaré ñeenti laaj la laaj, ñoom ñu jàpp ci moo am. Donc bu dee bu loolu lay nirool, loolu lay nirool, te puisque moom diggee woon na ne bu ñu waxul moom dina wax, na gën a sore ci mbir mi, nañu wax exactement lan moo ci nekk, les détails près, ñun ñu mën a xam également, parce qu'il s'agit aujourd'hui de l'argent du contribuable, de l'argent des Sénégalais. Te Fofana wax na ko sànq, lii nii bor la bu ñu ne nguuru Sénégal moo ko leb, te bor boobee xaalis ba mu nga ci ab compte privé. Donc def ñuy engagé ñun ci suñu bopp, engagé génération future yi nga xam ne moom mooy ñëw, engagé suñu dirigeant, engagé également les citoyens. Comme nag suñu yëf la ñun ñëpp, yëf yi na leer. Bougane Gueye Dany bu dee mën na gën a xóotal mbir mi, na ko xóotal pour que la lumière éclate.
Lu am solo ay ca Mamadou Fofana, wàllu politique la ñuy waxtaanee ka nga xam ne moo yoroon élection, lépp lu soxal wàllum élection ci Parti démocratique sénégalais. Docteur Cheikh Dieng lay wuyoo, nee na candidat la ci présidentielle 2024 bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Nekkoon na fi maire bu Djiddah Thiaroye Kaw. Moom it nag jàppale ne parti bi di Fraternité éthique pour le progrès et la prospérité Tawfekh, nga xam ne moom moo ko sanc, ñoom ñoo ko investir ngir nag jiital ko, nekkoon nag yaay sunu candidat 2024. Moom ay militant am nee nañu nag takk nañu taxaw ngir nag fexe ba seen candidature boobee daal di jàll. Ñu teewlu say kàddoom moom Cheikh Dieng.
Sénégal mu am, mu commencé am ay privation de liberté, ñu jël ay citoyens di leen def ci kaso bi, di instrumentaliser la justice, di instrumentaliser l'administration, di leen jël di leen dóor ci kaw peuple sénégalais bi. Xam ni loolu lépp nag kenn moo koy def, mooy président Macky Sall mi nga xam ni daa bëgg toroxal képp kuy candidat, ba moom mooy tànn, mooy seppi candidat yi mu bëgg a demal élection. Ñun dañuy ñaan suñuy militants, tous les militants du parti Fépp Tawfekh, ñu daal di taxaw comme un seul homme, faire face au président Macky Sall, pour que képp koo xam ni da ngay sénégalais nga bëgg a nekk candidat, parti Fépp Tawfekh dina ànd ak yow.
Waaw, moom daa mel ne wane na boppam. Moom xam naa dafay gunge, même bu nekkul candidat yi day gunge, parce que nee na képp ko taxaw mën nañu ànd ak yow.
Xam nga, droit am la en tant que sénégalais boo xam ne amul benn loo xam te ne ni yoon mi ko koy toppee. Ñu gën ko ràññee woon ci Parti démocratique sénégalais, demoon élection locale, ñu gagné ko, bien que mi ngi ko doon contesté ba léegi. Mais man xam nga ci lépp ku mu neex defal sa déclaration de candidature, am nga ci droit. Man loolu sur le principe man duma ci sore.
Mais man sénégalais yi laay waxal. Lañ ñuy bàkkee mooy sénégalais bi mënut fal, folli la mën.
Kase mën nañu lool de.
Mais sawaay, il faut ñu waxtaan tamit quoi. Réew mi du caaxaan. Sénégal mënuñu ko jël bëgg ko folklore ni ma koy waxee. Picc mu jóg jàpp ne ne war naa mën a jiite Sénégal.
Sañ koo wax.
Mais ñun, c'est-à-dire après ñun dañ fi nar a nekk di caaxaan, di caaxaan, di caaxaan ba léegi lo Sénégal tabbi ci ay loxo yoo xam te ne nii gën a dugg ci guuta. Mais sa waay, il faut ñu am taxaw seetlu tamit, ñu xam kan ak kan nañu war a fal. Wax nañ ko ci local, wax nañ ko ci législative, nii ci présidentielle aussi dañ koy waxaat. Il faudrait que ñu xam kan moo war a jiite Sénégal. Parce que takkim rajo wala c'est parce que bokk nga ci benn parti politique, am nga fa as tuur wala bokk nga ci second couteau yi, nga jàpp ne woy man war naa mën a jiite Sénégal. Sénégal ku koy jiite kii dafa war a nekk nit koo xamante ne nii sa waay, il faut ñu bàyyee ko xel bu baax a baax. Il faut mu wane ay preuve am aussi. Il faut mu wane jaar-jaaram, il faut mu wane, il faut mu wane, il faut mu wane. Kon sénégalais yi nañu ubbi seeni gët te xool bu baax.
Njiitum réew du ay
Te moytu ñi nga xam ne ci takkum rajo kese nañ nekk. Yow demoo élection, yow musoo gagné élection, yow ta daajoo fi banque, yow yoroo entreprise, yow li da amooloo benn njëriñ contribuer woo ko ci réew mi. Mënuñu wax ne leen yow lii moo war a nekk sa mérite. Nga bëgg a ñëw nga ne way jóge fële rek ne way dama bëgg a jiite dëkk bi. Après ñun nag ñëw nax ci ay kàddoog yooyu, gars yi gëm la, jox la réew mi.
Sénégalais di ko bëgg ñu nax la rek, ñu nax la. Ñoom ñu ngi noonu. Ñu waxtaanee wàllum jàng mi si ma wax nag syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation, ñu tënk ko ci SADEF, dañuy door seen ñaareelu plan d'action tey ji. Dakkalum jàng bu 9 waxtu jotee la ñu woote. Nee nañ nag seen loolee dinañ ci toftal ëllëg grève totale, duñu dem ca l'école ya. Ay kàddu la yu nga xam ne jot nañu ko yëkkati démb. Mbaye Sarr, secrétaire général bu SADEF, dénk na ko Younoussa Baldé.
Ñii nga xamante ne bi ñoom lañ tuddee jàngalekatu décisionnaire yi, gouvernement du Sénégal régulariser seen statut. Ñii nga xamante ne bi mooy jàngalekatu 5000 enseignants yi, ba ñu defee at jël seen dossier déposé ko fonction publique, ba léegi ni état du Sénégal yeeyu làbbi ci ñoom, ñi ngi ci guddi gu bët setagul. Bokk na également ci ñoom ñi nga xamante ne bi bi ñuy dugg jotuñu woon am lijaasa, dañ leen a tàgg ci tàgget bu gaaw, waaye résultat yooye bañ defee seen examen ba léegi nii résultat yi génnul, kenn si ñoom xamul nu mujjee. Loolu moo tax ñu ne gouvernement du Sénégal na normaliser ci nu mu gën a gaawee la situation des 5000 enseignants. Bëgg nañ également gouvernement du Sénégal yokk âge retraite jàngalekat yi, jëlee ko ci 60 at, yokk ci 5 at, muy 65 at.
Mu ngoog, jamono ji ñuy waajal ay élection de représentativité ci li nga xam ne mooy njàng mi, ñoom ñu ngay yëngal fës ne door dakkalum jàng, waaye ëllëg grève générale.
Dëgg la, mooy li ma doon junj démb, parce que boo xoolee système enseignement bi tey jii, syndicat yi dañoo bëri, syndicat yi bëri nañu, te je pense que élection représentativité même bu amee lu mu ci mën a régler it bëriwul, parce que dina am après ñoo xam ne dañuy taxaw naan gisuñu seen bopp ci lii, wala soupçonné ne ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoo ëppi mbooloo dañuy complot, dañuy deal ak nguur gi. Yooyu dañ koy faral di dégg. Tax na ba ñu bëri également dañuy ber seen daara bopp. Mais nag seen droit la également. Mais bu fekkente ne ay charte am na, ñu nangoo dem élection, élection la la ca tukkee, ñoom nañ ko nangu. Man loolu laa leen di ñaan. En attendant peut-être lundi prochain ñu xool vote électronique bi nga xam ne tàmbali na ko, une première d'ailleurs au Sénégal, ñu essayé ko avec l'élection de représentativité des syndicats de l'enseignement. Xëy na bu aboutiré ñu xool ban résultat lay génnee. Pour l'instant nag waa SADEF junj nga ko léegi, ñoom ñoo nekk ci ab plan d'action. Deuxième plan d'action, débrayage tey, ça veut dire que xale yu bëri du ñu jàng. Tolluwaayu syndicat bi fan la tolloo, est-ce que dina mën a nasaxal njàng mi ou pas, on verra bien. Ak beneen grève suba, parce que débrayage tey la, grève totale suba, on verra. Li ñuy ñaxtu nag, mën nañu jàpp ne quand même c'est légitime, ndax boo xoolee nguur gi dafa am yu bëri yoo xam ne syndicat yi dañ koy jàmbat, te boobaak léegi Kenn faalewu leen, amul saafara, wala boog teg nañu seeni revendication yi fee, kenn àdduwu ci.
kenn faalewu leen.
Am na tam beneen problème mooy le recrutement des 5000 enseignants, le programme spécial bi nga xam ne moom moo fi amoon. Waa SADEF ne nañu fexe régulariser ñoon, régulariser seen situation, dalal seen xel.
Et je pense que nguur gi également war na mën a liggéey ci côté boobu au lieu di seetaan, di def dilatoire wala bokk di wut yeneen prétexte wala yeneen moyen pour peut-être mën a saafara yëf yi. Jàngalekat yi tamit, ñoom nañu def la part des choses, parce que école fi mu toll nii, ñu ngi déjà mois de mars. Fii ak 2-3 weer, examen dinañ commencé. Bu fekkente ne commencé nañu yëngal nii, mais ils mettent en danger l'avenir de nos enfants. Am na ñoo xam ne ñu ngi commencé préparer examen, mais nañu xalaat xale yooyu. Mais tout le temps ngooy ci ay revendications, koppar, indemnité fii, nangam nangam, salaire, et cetera, et cetera. Je pense que quand même bu situation tolloo nee na ni war nañu mën a xool la part des choses, parce que nous sommes en train de menacer l'avenir de nos enfants, parce que xale yi di jàng ëllëg, ñoom ñoo fi nekk peut-être war a yor réew mi. Donc nañ leen sóoraale.
Ñeneen ñu doon yëngu-yëngal moo di sa l'hôpital général Idrissa Pouye, nga xam ne ñu gënoon koo xam ci hôpital bu Grand Yoff. Service de soins ba daanaka nag démb ci grève bi xaw nañu saa loru, ndax grève bu 48 heures la, donc 2 fan. Waa SDT 3S, syndicat démocratique des travailleurs de la santé ak bu secteur social ba, ña nga ca grève ba. Kon Cheikh Seck ak ay naataangoom di ñaawlu daggum salaire nga xam ne nemmeeku nañu ko ci ñenn ñi, te direction ba moom moo ko def. Ñu teewlu ci ay kàddu Cheikh Seck ak Alassane Balde.
Ñu jël ñaar, menacé leen da leen di dàq. Heureusement que suñ ba ñu defee pression, xam nañ ni li ñu def nekkul ci benn yoon. Yemuñu ci loolu, ñun ñi nga xam tey jii ñooy ay agent, mois bi gis nañ ni suñu salaire yëpp dagg nañ. Mais nan ngay defee sitting 2 heures de temps, ñu lay dagg ay 16 000 francs si loo xam ni bu fekkoon ni sax bulletin de salaire bi dañ ci def opposition, ñu bind ko ci, mais binduñu ko ci benn bulletin. Dire tey jii da ngay war a am salaire u temps, au lieu ñu envoyé le montant bi nga xam ne moom lañ war a viré ci banque, viré wuñu montant boobu, ñu ne ñoo def opposition. Noonu la ñuy defee opposition. Li gën a grave moo di dañu fonctionner ba fonctionner ñoo xam ne ay fonctionnaire lañu tey, ñooñu lañ leen di fay ci hôpital n'a rien à voir. Dañ leen wax ñu toog ñu waxtaan te ñu delloo ñu suñu salaire yi ñu dagg, parce que bu ñu ko delloowul, lu ñu yaakaar leen delluwaat te dinañ delloo. 2 fan lañ def, dañ def lu ëpp 2 fan, dinañ tegle une semaine yoo xam ne dañ tëj hôpital bi te kenn du liggéey te kenn du ci mën dara.
Démb ñu ngi koy xamle, am na si ay opération yi nga xam dañ ko waroon def sax, dañu ko mujjee dàq ndax grève boobee mu di ak njombe nga xam ne mën na saa am. Te nag li ñuy jàmbat, nee nañu ñu daggum salaire gi direction bi nekk daa warees naa mën a dagg foofa na.
Xam nga, lu jëm ci wàllum liggéey, nu mu encadré, nu yoon encadré congé, noonu la yoon encadré fànn yu ci bëri. Ba ci grève dafa war a am niñ ko war a doxalee, mu di dafa war a am préavis. Préavis bi dafa am temps bu muy durer, grève bi aussi dafa am temps bi nga xam te ne ni da koy durer. Mais li ci mënti am, je dis li ci mënti am, problème am na, moo di ne ñoom ñii ànd ak Cheikh Seck di F2S, la ci ëpp la ñuy laaj mooy tey améliorer seen condition d'existence. Naturellement, c'est normal, liggéeykat bu gisul boppam ci yenn yi, wala mu gis ne gënale am na ci, wala kumba am ndey wala kumba amul ndey, discrimination dafa am, mais yoon la mu ñaxtu. Mais tamit lépp tegu ci kaw yoon, je dis bien, parce que autant niñ la nangulee grève, autant également bu fekkee ne dem nga grève te amoo préavis ñoom seen, su boobaa dañ lay dagg salaire. Man nag duma ànd ci ay bras de fer boo xam ne la ca ëpp tey ci ni muy impact mooy les populations, parce que ñi nga xam ne dañuy war a feebar, war a faju sa waay, te faju gi nekk problème. Non seulement lu ñu am ci ay hôpitaux doyul, lu ñu am ci ay spécialistes doyul, lu ñu am ci ay personnel de santé doyul, ñu bëgg a ñëw, ñeneen ñi banque seen loxo, nit ki gàddu woppam war a bëgg a ñëw faju, mënul faju, loolu ça pose problème.
Doy na waar.
Donc la war mooy war nañ ci amal ay waxtaan entre le ministre muy la tutelle ak ñoom ñii, ñu jéem a xool nan nañ mën a régler le problème.
Trouver Solution une bonne fois pour toutes.
Démb teg nañ élément am, tey tegaat nañ ko, xawma bërki démb. Loolu yëpp dafa jëm ci yëglu goo xam te ne nii bëgg nañ ko ci waxtaan bi nga xam ne premier ministre war na ko sekk ak ñoom Mballo Dia Thiam ak ñi nga xam ne moom mooy ñoom Sidi Ndiaye. Yoon la tamit ñoom Ñu ut ci prox ndollu ci loolu pour aussi ñu jéem a jël seen préoccupation en charge. Et je crois que loolu amul dara loo xam te ne war na mën a am problème.
Lu am solo justement sax, ndaje moom Simon Pierre Faye jàppale ne kon ilimaanu jëwriñ ji Amadou Ba dana sekk waxtaan ak waa Alliance And Gësëm, kuréelu syndicat boobee. Tey jii la ndaje moomee moom la ñu koy xaarandi. Gouvernement bi ak syndicaliste yi war a sekk waxtaan ci ay ponk. Ponk yooyu bokk na ci wàllum payum ndàmpaay yi, ndàmpaayu dëkkuwaay yi sa la bokk, waaye it équité, justice sociale, tëddee ñaaxaanaay ci diggante liggéeykat yi, mu bañ a am benn boo di compter. Nañ fa waxtaanee it li nga xam ne moom mooy indemnité responsabilité paramédicale, ndàmpaayu risque, prime de risque yooyee, waaye it ñu fay leen ndàmpaayu Covid bi. Kon nag si fàttali, waa And Gësëm ak kuréelu syndicat bi nga xam ne moo ëmb ñi nekk ci bokki moomeel yi, ñoom nag ñoo xàccindoo dóorandoo ngir nag di xeex mat naa léegi ay weer. Kon nag mën nañu am yaakaar si.
Man damay ne ndax Yàlla, ndax Yàlla au moins ñoom ñu dem toog ak un interlocuteur valable du gouvernement, te kenn gënul valable kuy premier ministre Amadou Ba. Dafa jot, parce que dañuy fàttale ne And Gësëm ak liggéeykatu collectivité territoriale yi quand même ñu ngi woon ci seen 11e plan d'action, fukkeelu plan d'action ak benn. Te plan d'action bi boo ko xayma, souvent semaine la wala 2 semaine yoo xam ne ñu ngi diggante ay sitting, ay grève, ay boycott programme élargi de vaccination ak yeneen xeetu programme santé yi, dem ba téye yenn information yi nga xam ne ñoom ñiy liggéey kër docteur, nekk au contact quotidien avec les malades, ñoom ñooy am information yooyu. Information yi nag, bu ñu ko téyelee seen bopp, joxuñu ko nguur gi, nguur gi mën na am lu nax sax ci liggéeyam, parce que dafa war a mën a def ay prévisions wala am yenn information yi pour mën a taxawaat, xoolaat nan lay gérer yenn situation yi. Donc dañu ne ndax Yàlla, ndax Yàlla également, parce que yaakaar nañ ne solution dina am, parce que foofa na mu ngi koy junj sànq, yaa ngi koy wax sànq ak waa syndicat wu ñoom Cheikh. Malade bu toll ci wopp ñëw bu hôpital, gisoo ku la faj, ñu war laa opérer, ñu ne la ah, ki la war a opérer kat mi ngi grève, donc demal ba semaine prochaine wala demal ba weer wii di ñëw. Ndax sa métit du xaar, sa métit du xaar. Kon nag ndaje bi, gouvernement bi tam na def effort. Boobaak léegi mi ngi tànkam lu gars yi, na def effort, wax dëgg Yàlla, jox leen nopp bu baax, mën leen a déglu. Déglu leen, même bu amul saafara si tout de suite, na leen dalal seen xel, dalal seeni xel ba jàmm mën a dellusiwaat. Parce que yemul rek ci kër docteur, collectivité territoriales yi également ñu ngi ci. Yi ñenn ñi ay agent de santé lañu, parce que ñu ngi ci ay centre de santé yoo xam ne mi ngi dépendre ci mairie bi, mais am na tam yeneen service comme état civil ak yeneen ak yeneen ñoo xam ne tam ñu ngi grève. Donc mu nekk ñaari situation yoo xam ne dafay impacter doxalinu askan wi, dafay impacter justement usagers yi war a dem kër docteur wala dem état civil soxla fa këyitu juddu wala leneen loo xam ne peut-être jëm na ci wàllu mariage ak même certificat d'inhumé ak yeneen yooyu. Donc dañ koy soxla. Ndaje bii daal, ni ko syndicaliste amee yaakaar, man amee naa ne yaakaar ne xëy na saafara dina mën a am, jàmm mën a dal, parce que fi mu nekk nii moom, Mambay, dafa métti ñëpp ci ñëpp, waaw.
En tout cas, Mamadou Fofana, nañu waxtaane kër gi di poste. Daanaka jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel mu ngay gën di màgg, te dem na sax ba nga xam ne salaire fonctionnaire yi ñuy jaarale foofu, ñu si bëri mënuñu jot seen i salaire. Sa diwaanu Kolda par exemple, nee nañu ba fii bëri na ci ay fonctionnaires yi nga xam ne jotaguñu seen i salaire. Mu di lu nga xam ne jot nañu ko yëkkati ni ay jàmbat. Ami Collé Ndiaye kenn si ñoom, ñu teew lay kàddoom baax Papa.
Situation bi ñuy dund moom metti na trop, parce que en un moment da ngay paas, nga jógee fi nga nekk, nga ñëw ba fii, tu es obligé de retourner parce que doo percevoir ce salaire. Te yamul ci ñun kese, ñi nga xamante ne bailleurs yi nga xamante ne dañ leen a war fay seen location, ñoom bu ñu déggee le 28 rek enseignant bi am na xaalis, dañuy jàpp ne enseignant bi dafa bëggul fay. Ñun ñëpp dañoo paas ñu ñëw, te noonu la ñuy paase waat nii, ñu delluwaat fi ñu jóge woon sans pour autant percevoir nos salaires. Cette situation, c'est vraiment difficile, metti na, metti na trop. Nekkul nag enseignants yi kese la, am na yeneen corps militaires yi ñu ngi fi, ñeneen ñi, mais xañ na ñoo ëpp nañ ay 300 personnes. Ñun dañuy toog fii, dem nañ poste bële, man fa laa jóge bu mag bi, ñëwaat nañ poste finance bi, mais même situation moo fi présenté wu, da ngay ñëw mais doo percevoir sa xaalis bi. Li ñuy dund metti na trop. Bëgg nañ aussi li ñuy dund nii ngeen yeggaleel ñu ko fu sori, xañ na gouvernement bi taxaw ci suñu problème, parce que li ñuy dund metti na trop. Virement bi day am, ngay gis nii vérifier, virement am na depuis le 28, mais yow boo ñëwee fii fond amul. Dañ naan ñun ñëpp ñoo ci bokk yam, ñoom tamit ñu ngi toog nii di ñu xool daal, loolu daal la ñuy jox comme réponse.
Mu ngoog, ñëpp xam nañu kon lu ñuy dund metti na. Da nga te foofu ñu dëkk sax, foofu ñu nekk, ñu si bëri dëkkuñu fa. Ay jàngalekat lañu, dañ leen fa yóbbu, seen salaire la ñu am, seen i salaire mënuñu ko jot, te dara waralu ko kër gu nga xam ne nii mi ngi nekk ci ay jafe-jafe. Nguur gi xam na ko, dafa mel ni saafara bi moo të di kër gi di poste.
Xam nga, maa ngi la koy wax ne la muy poste Sonacos, maa ngi dégg.
IPRES.
Moo Jaañ Fada
Lu mu waxati?
Nee na ñoom 100 milliards buñ ko amee, Sonacos mun na dox.
Ana lañ fi waxoon bu njëkk ba?
Waaw, non, fa laay dikk. Nga poste nii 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 day gën a nërmeelu, parce que man gisuma ci fin de règne kuy jël 380 milliards pour injecter ko ci poste, fekk ne yeneen préoccupation ñi ngi taxaw yu Sénégalais yi.
Gën a jëm.
Waxuma ne déedéet ña fa nekk amuñu préoccupation de, déedéet, dama ne poste ci à ce rythme day gën a suux, parce que defuñu dara loo xam te ne nii tey day mën a génne poste ci jafe-jafe gii mu nekk. État du jël 380 milliards, éducation bi am jafe-jafe, santé am jafe-jafe, leneen ak leneen am jafe-jafe, mu ne du koy dugal ci poste pour dundalaat ko. Xanaa beneen régime, mais du nii. Mais lépp nag lu ko indi, loolu moom mooy wax ci poste mënoon na avancer dem ci yeneen yoo xam te ni day ëpp lii, mais parce que ay pratiques yoo xam ne ñoom politiciens yi ñoo ko fa def, recrutement clientèle politique bu fa nekk. Poste 3500 agents ñoo fa nekk, mais loolu mu tege fan ci ñoo xamante ne nii dañ leen fay ñu tëdd seen kër, ci ñoo xam ne dañ leen fa jox salaire pour neexal leen, parce que way yow militant nga, gars yi di recruter. Mais la waroon mooy poste balaa ñu doon wax benn wax Siré Dia mi Thiès,
Ja.
Ñu audité.
moom la ñu waroon njëkk a auditer. Parce que et malheureusement man loolu mooy nguuru Macky Sall quoi.
Malheureusement ñun amuñu culture boobu.
Da ngay ñëw jaar ci boîte, xam nga doxal na la na ngay doxalee, boo paree dem.
Def la ngay def dem.
Après amul dara, dara duñ ko ci indi.
Boo xefee ñu jël la yóbbu la ci beneen poste.
Wa mais oui, promouvoir la, mais doo comprendre yow nan ngay gérer lu toll ni poste. Sawaay poste nekk ci guuta, directeur bi lijjantiwuñu pour xam lan moo waral lii nii. Te yéen xam ngeen ne yéen recrutement abusif moo ko waral, du lenn nag. Problème mu salaire ñii du normalement poste mënoon na ko fay bu ñu amoon tey jii nii ci bëgg ressusciter poste tey jii nii pour defaraat poste.
Bon.
Et je te dis, tey poste régler problème am yomb na.
Wala ay chargé moo bari poste.
Mais oui, mais au-delà de charge salariale bi, mais yeneen, il y a des charges fixes yoo xam ne toute entreprise yooyu, c'est des charges yoo xam ne inhérentes à toute entreprise.
Surtout salarial.
Téléphone beeg, courant beeg, ndox beeg, ainsi de suite, carburant beeg, ñoom seen. Tey poste boo jëloon fii, poste Médina bi wala beneen poste bi nga xam ne moo nekk dend ak direction douane, mais boobu mais mun nañ jël le titre foncier, mettre ko sous gage, joxe ko, jël xaalis bi, mais redynamiser poste.
Bu fekkee pour redynamiser.
Oui.
Bu fekkee koppar pour alors salarié yi ñu ngi jàmbat sa poste, retraité yi sa IPRES, dafa mel ni nguur gi nag ay entreprise mi jot na nag mu booster leen.
Ah, en tout cas dafa jot, parce que poste moom quand même problème am mi ngi yàgg yàgg na. C'est vrai que nag am na situation boo xam ne ma nga seen biir ci seen bopp.
Duñ dem de mu
Looloo waral situation bi gën a métti. Mais poste damay njëkk a jàpp ne ña nga xam ne ñoo fa nekkoon ay jamono. Parce que boo nekkee ci mbir da ngay sóoraale lu ñëwagut wala jamono di fëgg, nga war a fexe ba méngoog jamono ci ay mbir. Gis nga point service yi nekk fii ci koñ bi ak ni ñu bëree, mais loolu rôle poste la woon.
non vraiment.
Mais poste jamono dalee na romb, dalee na romb. La poste n'a pas su s'adapter au contexte mondial.
Ay directeur yu amul vision, recruter rek,
Amuñu vision, nouvelle technologie, transfert d'argent ak yeneen ak yeneen.
recruter rek, recruter rek.
Poste li gënoon a def maasam en tout cas ci côté recette moo nekkoon mandat yi ak surtout lettres yi ñu doon envoyé, carte postale. Mais yooyu bu demee ba amatul, mais da ngay seet la am ca jamono jooju nga jéem a
Nga
Concurrence baa ngi fi léegi, yëpp ay SMS la ñuy def
méngoog moom.
ma ne la, dama ne la
léegi.
Wa mais justement
GP la ñuy def, GP yaa ngi koy def.
recruter rek.
Mais yooyu yëpp amoon na poste, parce que mënoon nga yóbbante colis jaarale ko poste, nga dem jëli ko, wala ka nga ko yónnee mu dem jëli ko jot ko.
Waaw, mais da ngay xalaat
Mais dama lay wax.
Loolu moo am tey jii. Pourquoi la poste ne s'est pas adaptée? Adapté wul,
vraiment. Ay borom xam-xam ñoo fa nekk de.
doxaluñu. Mais justement, mais liggéeykat yi dañuy toog rek di xoole
Mais dama lay wax loo xam ne poste bu ko defoon tey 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 day commencer am xaalis. Jël nañ ay mesures ci lu jëm ci accident yi, mais nee nañ porte bagage day dañ, d'accord, dinañ la jox benn charge boo xam ne oto bi mën na ko yóbbu.
même système mu cak-cak yi.
Mais poste mënoon na substituer très bien le
Bagage yi.
Mais am nañ kii li ñuy wax jot naa si xaw ma.
transfert de bagages.
Loolu genre cak-cak la de.
Non, mais yooyu c'est pas, ce n'est même pas, mais nan lañ koy defee?
Jamono da leen di jiitu, jamono daa romb poste. Léegi nag il faut que la poste s'adapte.
Donc initiative la ñu amul.
Amuñu initiative.
Non, amul vision, amul dara.
Amuñu initiative.
Et état bi du leen dugalal 380 milliards pour ñu doxal.
Man période bi ma nekkee Thiès, je pense c'était en 2018.
Seetaan leen.
Am na benn agent au poste dafa toog ba 5 heures et quelques, heure bi mu wàccee la ma woo téléphone. Ma ne ma ma jox la benn information. Ma ne ko lan? Ma ne ma gis nga poste Thiès bu mag bi? Ma ne ko waaw, ñun sore wuñu woon foofu. Ma ne xam nga man ban poste laa fa yor? Ma ne ko waaw. Ma ne ma jàppal ne toute la journée tey poste 7000 francs de recette la ñu am. 7000 francs moo dugg seen kees, te mu ne opération boobu ci man la jaar, maa ko def.
7000 kër gu doy na.
Loolu rek nekk ci kees bi tey.
Kon kay bu ñu fayul salaire moom mooy loolu.
Donc c'est grave.
Mooy yow recrutement politique rek.
Yàlla baax na. Doy na waar mais kon ñu ngi xaar kon xëj na lu koy suqali.
Du lenn, DG amuñu vision. Politique rek. Sama bàjjan, sama quota
Ñu waxtaane sa collectif. Ñu dem sa Jalaaw, Tëngéej la féete. Askan wa yeewoo sa tubaab Jalaaw nga xam ne projet bu port bu Ndaayaan bi dañ cee impacté. Ñoo organisé benn mobilisation bu mag nag di ñaawlu seen suuf na nanu ko caxat-caxatee, te waa Dubai Port World la ñu wax ne ñoom ñoo ko caxat-caxatee saa su ne. Ñu ngay jël seeni suuf te nee nañ loolee nag mën ta wéy. Woote nañu am ndaje jàkkaarloo taskatu xibaar yi, yëkkati seen kàddu ngir yëglu. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Tabaxu poru Ndaayaan bi, membre yi bootu ci collectif Jalaaw di woy ba léegi di biral seen ak ñàkk ànd ca nañu ko nar a taxawalee. Ñu ngay sax mettit lu lañu duppee sax saaxeeg suuf ya ca yenn ak ca Jalaaw.
Ne procédure bi daal dese naa aw yoon, waaye suñu demee ba gis ci ne am na lu ñuy jël ci Masamba jox Mademba, loolo dootul pour cause d'utilité publique. 1200 hectares ñu naan ndax duñu waxtaan mu wàññeekuwaat, ñu ñëwaat ne dañuy jëlaat yeneen 600 hectares yoo xam ne bokkul sax ci port bi, mais yooyu itam dañ koy joxaat DP World. Loolu nag ëpp na.
Ñoom ñooñee loru ci projet poru Ndaayaan bi, lu ëpp ca ñoom nanguwuñu koppar ya ñu leen proposé ngir fay leen seeni ndàmpaay, dollu ci sax di teg baaraam lañu duppe mbuxum gu ca lalu.
Fi nu taxaw fii la président de la république taxaw def pose première pierre. Kon président de la république bi muy def pose première pierre bi ñëw na ba dem, génnul Tubaab Jalaaw. Pooru Ndeyaan la ñuy wax, waxuñu pooru Tubaab Jalaaw. Donc loolu frustration la. Ñu état sëkk lagune bi rek 30 hectares la. Tubaab Jalaaw moo ko moom. Yéen Jalaaw dañu jël ci, dañu moom ci port bi loo xam ne suñ ko jëlee port du am.
Collectif Jalaaw boobee taxaw ngir ëllëg nag nekk kuréel guy aar intérêt yu askanu Tubaab Jalaaw ak dëkku yeleen wër.
Mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp d'accord ne
Samay mbokki lébu lañu sa tubaab Jalaaw, ñoom seeni suuf la ñu bëgg a jël. Ah, pourtant mën naa ko commenter parce que ñun nag xam nga ñun li ñuy faral di wax mooy suuf si suñuy suuf yi maam la.
Boobu.
Donc suñuy suuf la Dubai Port World dinañ fi mu nekk moo ngi jël seeni suuf te dootuñu ko nangu. Xam nga lii xewoon na fi sa Sendou, xewoon na fi sa Bargny ak yi nga xam ne moom la ñu fay sanc.
Waay.
Am na quotidien bu si ñëw sax tey jii bu Sendou bi. Alors moom du foofu nag dafay faral di am ci gox yeex gox goxaan yi. Askan wa fa ñuy dëkk wala fa ñu war a dëkk dañu koy jël jox ko yenn ay entreprise ak ay société, mu nekk ay jafe-jafe.
Mbirum suuf moom Sénégal loo ci wax rek des na. Waa Bargny ñoo yëglu, mais Guédiawaye dinañ yëglu.
Ndax la?
Du yàgg parce que ay receveur ñoo fay nekk. Ah, gars yi impôt et domaines yi di doxal ni leen neex, maire yi di ci ànd di doxal nam leen neexee. Maire yi jàpp nañ ne ñoom suuf moom moo leen di may alal, ci nañ war a tedd. Ñun léegi baadoole yi nga xam ne amuñu dara, yaakaaruñ ci ay miet, suñu payoor dëgërul, dégg nga, ñu dem ñu ñuy louer di ñu bëgg a rey. Léegi pour ñu am suuf nekk problème. Yéen ñi nga xam ne moom daanaka li ci ëpp ci état bi yéen nañ ko jox ñi ay mbakkuus, ñoom ñooy ñëw di xëccoog ñi nga xam te ni dara amuñu ko ay suuf. Mais loolu nii nan nañ mën a continuer ci loolu?
Doy na waar.
Réforme foncière wax nañ ko fi ne way nañu xool léegi suuf si niñ koy doxalee, kan ak kan nañu war a jox suuf, ci yan condition, ci yan critère na nga war a mën a amee suuf. Et pourtant dafa yomb parce que suuf nee nañ lu constitution bi wax mooy suuf kenn waru ko jaay. Suuf état moo ko yelloo pour dimbale ko jox ko ki nga xam te ne kii moom mooy ka fa ka dëkk ca dëkkam. Mais ñun ñëpp tey am nañ problème. Tey bindal receveur des domaines wala conservateur ne leen dama bëgg suuf, ñoo koy njëkkanteeg yow dem jël suuf sax.
Waaw.
Oui,
Boo bindee ne da ngaa bëgg suuf.
Mais dama ne la, ñu bëri formuler nañ pour am suuf, mais pour ñu am suuf problème la. Et pourtant ñi ngi jël ay suuf di ko séddoo, di ko
Te sénégalais bi am na droit bind, ñu bëri xamuñu.
Non, ñu bëri xamuñu lool.
Da ngay bind dem ñu may la.
Ñu bëri xamuñu ne suuf war nga mën a bind, identifier terrain.
Nga dem ba identifier.
Nii boo xam ne terrain nu la, kenn dëkku fa, ñu mu leer na lii mën nga ci dëkk, nga bind pour ne man dama bëgg kat ngeen jox ma suuf gii pour ma dëkk fa à usage d'habitation. Mais laajal ña fa def demande, seen demande ya fan la toll. Ñu ci bëri sax xamuñu ko, ñu as néew ña fa def demande xamuñu demande fan nañ mujj. Ñu ci bëri lan moo ci am mooy way nañu jël suuf si ñi nga xam ne ñoo xam nu mu demee. Mais man bi nan nga mën a jëlee 100 hectares jox ko benn doomu aadama?
Doy na waar.
Ci jamono joo xam ne ñun ñëpp dañuy wax ne ni ñun mënuñu am suuf, li ci ëpp ci suuf si mi ngi ci loxo ñi nga xam ne moom mooy étranger yi. Waaw, mais léegi doomu Sénégal après moom nan lay def ci suufam? Fii laa taxaw ne leen Mame Boye Diao munu fi def yor suufum Sénégal boobu ba léegi, mu pare jox Modou Gueye jël dem yoonam, kenn du ko audité, kenn def dara.
Mi ngi seet.
Moom laa doon wax léegi ci Siradia, léegi da ngay gérer ba mu neex la nga pare dem sa yoon, léegi y a aucune poursuite, amul dara, kenn du la toppee dara.
Doy na waar de. Kon daal ñun amuñu culture audité, te pourtant loolu yëpp moo ñu waroon mën a tax peut-être balaa ngay démarrer leneen, bu ñu audité ba noppi di nga xam faay ya fa nekk.
Parce que loolu mooy transparence, te transparence dafa bokk ci démocratie. Dénk nañ la, pare nga, ñu xool loo ci def ak loo defut. Même boo parewul sax, bu ñu toogee ab diir war nañ laa natt, gëstu la, càmbar ba xool ndax liñ la joxoon ba léegi mën nañu ko ne di la wóolu, wala joxoon nañ la, ah, ni nga ko yore kat baax na, wala am na njuumte yi ci am, bu jaree ñu teg la ay daan, ñu teg la ay daan. Parce que loolu quand même dafa bokk ci transparence, dafa bokk ci démocratie, dafa bokk ci règle de gestion yi nga xam ne ñoom ñoo am tey jii.
Wax dëgg yàlla.
Mënoo nekk ci mbir te kenn audité wu la, mënoo yor mbir ba delloo ko te kenn xamul la nga ca def ak loo ca defut. Et même bu dee def nañ ko, dañoo war a yëgal ñëpp, wax ñëpp, parce que lii ñu dénk ay nit yëpp sunu mbir la. Bu boobaa askan wi il faut mu xam la ca ne, bañ la gëstoo ba pare kat lii lañ ci gis, comme rapport Cour des comptes bi nga xam ne moo gëstu ci wàllu gestion Covid 19 bi. Defe naa loolu nag la nguur gi war a gën a jox fulla ak fayda pour au moins mën a régler problème yu bëri yi am wala yenn soupçons yi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee ci suuf te dara leeru ci. Donc bu leeroon rek, je pense que jàmm dina bëri ci réew mi.
Voilà, ñu ngi may xam nga ñun moom bu ñuy bu suñu xibaar yi moom ku si nekk day joxe xibaar, ñu nax askan week a bokk sa rëbës foofee am nañ seen benn entreprise bu ñu dëkkandool. Nañu dëkkandoo moom metti na trop, oto yëpp dafay poussière parce que entreprise bi la muy liggéey moo tax ñu ne deetawaay ndox ma dafay génn ci fekk ji dëkkuwaay yi ak tali bi. Donc waa entreprise boobu xam nañ seen bopp. Nañ gën a rafetal toogaay bi rek.
Ak waa service de l'environnement. Mën nañ mën a doxantu foofu pour bàyyi ci xel.
nañ ci bàyyi xel Voilà, bàyyi leen ci xel parce que nag fu nit ay nit dëkk, entreprise ñëw dëkk fa, samp fa it, buñ ko fa mënul jëlee it nañ xool rek na rafet. Na dëkk ba rafet. Jaajëf Simon, le sage de la maison.
Yal na yàlla def jàmm. Yàlla dolli ñu jàmm ñun ñëpp te ñu yendu jàmm.
Amiin waay. 12 heures ngeen di ngeen jàkkaarloo moom wala sax di ngeen ko teewlu ci 89.7 Zik FM. Le pertinent Mamadou Fofana.
Askan goo xam ne ci mbay nañu.
Waa jàmbat bi nañ bàyyi ba dem tës.
Ci mbay nañu Nga dem jël seen suuf si biir.
Ci kanam tuuti. Danga say njàmbaas de. 89.7 ñu ànd ak moom tës Pape Mante Mboup daal di dikk ci tàggat yaram. Aja mu nga borom jëm siti ak Dugaar Papa Mante Mboup maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay le grand maire Mame Ndiaye.
Mbaa lépp jàmm.
Alhamdulilah, yow j'espère que yow yaa ngi gérer say suuf sa diwaan.
Ah, maa ngi jéem a gérer de. Sama benn xarit Nayel. Ñun lu ñu commenté mu commenté lu ko raw ci maax moom fu mu nekk day commenté nii.
Non, wallaay wax na dëgg, c'est que boo dundul yenn situation yi rek doo comprendre.
Trésor lay liggéeyee bu Tëngéej, lu ñu commenté mu commenté lu ko raw Nayel ñoo bokkoon classe. Aja borom jam siti yàq Dugaar Pape Mante Mboup dañu koy dooreex CAN U20, sunu gaynde yi am nañu ndam Sénégal Gambie moom mooy final bi 17h samedi.
Waaw, samedi 17h kon Sénégal ak Gambie nag ñoo fas yéene laale, mu nar a nekk jongante gu am solo ndaxte démb gaynde Sénégal yi wanete nañ seen bopp seen diggante ak ñi di waa Tunisie.
Tunisie moom mënuñu woon dóor moom.
Waaw, da doon xaw a doy waar nag Tunisie moom. Ci waxtu wi moom faaw nag fépp fu mu dugg rek ñu làbbali leen ndaxte seen taxawaay daal rafetul dara benn yoon nag si nu ñuy doxalee seen réew boobule. Ba tax na kon démb gaynde Sénégal yi ñoom wane nañ seen bopp ñetteelu but bi sax en tout cas ba ko Lamine Camara dugalee, waaye nag ne couleur der bu ñuul lu muy tekki ak lu muy représenté Mu nekk nag geste bu am solo. Kon démb Sénégal daan ko 3 bal ci dara. Parcours Sénégal nag nekk parcours bu am solo ci bile Coupe d'Afrique des Nations U20. Ñu ànd ci ak président Lamine Gueye.
Équipe nationale bu Sénégal qualifié na ci final CAN U20 bi gannaaw bu mu wulee Tunisie 3 bal ci dara. Équipe bu Malick Daf bi di continuer di wane boppam depuis compétition bi commencé. Juróomi match, juróomi victoire, mu nekk ay stats yoo xam ne néew na luñ koy gis ci compétition bu ni mel. Attaque boo xam ne macha Allah, 12 but la ñu dugal ci juróomi match yi, waaye défense bu dëgër këcc ndax amul benn but bu ñu encaissé ba fii. Moo ne de booy xool ci groupe A bi ñu nekkoon teyoon na xel ndax groupe bu jafe la woon. Égypte mi dalal compétition bi ma nga fa woon, waaye Nigéria mi nga xam ne xarañteefam kenn du ko natable ak équipe bu Mozambique bi nga xam ne aussi équipe bu baax la. Mais gaynde yi wane nañu ci biir compétition bi que ni ñoo ëppoon doole seeni adversaire, gagné leen ñoom ñëpp, gagné boo xam ne nag dafa ànd ak sax manière. Ginnaaw gi Bénin ci quart de finale yi moom it ñu awale ko fi ñu daan awale ñeneen ñi laa ñuy dal tey jii ci Tunisie, wulli ko 3 bal ci dara. Mu des nag match bi ëpp solo ci compétition bi, muy final bi war a am samedi bi. Gaynde yu ndaw yi war cee taxaw xawaay bu mucc ayib pour mën a nag terminer en beauté, war a sax yëkkati coupe bi nga xam ne ñetti yoon a ngi nii ñu koy ñàkk. Ci jëkk 2019 la woon, boobu Youssouf Dabo moo leen yoroon, balaa nag yeneen ñaar yi nga xam ne feu Joseph Koto moo leen yóbbu woon, muy 2015 ak 2017. Mu des nag Sénégal yëpp ànd ñaanal leen ci final bi ñu am réussite ba gagné coupe bi, ndax it mérité nañ ko ngir parcours bi ñu réussir ba fii.
Ayca, mu ngoog, dañuy desandi ba tey ci derby Sénégal Gambie. Derby la, ah, derby Afrique de l'Ouest.
Waaw, derby la nag, ndaxte soo xoolee ñaari réew yi daanaka benn bopp la, te nu ko gars yi di waxee rek, kenn mënu koo xar ñaar. Kon nag Sénégal Gambie mooy clôturer 23eelu édition wu CAN moins de 20 ans yi amal foofu ci Égypte. Ñaari équipe yi nag daanaka soo xoolee sax dañoo xaw a niroo parcours, ndaxte ñoom ñu lee parcours sans faute la ñu def ba ñu dooree compétition bi léegi. Ci leeral ak Soxna Fall.
Sénégal di def parcours bi exceptionnel ci CAN U20 bile. Ci demi-finale yi, gaynde yu ndaw yi làpp yu metti lañu làpp waa Tunisie, 3-0 lañ leen daan. Pape Demba Diop moo ubbi caax yi, Lamine Camara dolli dolliwaat def ak doublé. Moo di ndam loo xam ne day dalal xel. Ñu wane ak xarañtaay bi ñu dooree tournoi bi ak léegi. Gone Malick Daf yi di def lu am solo, 12 but lañ dugal, tëj défense bi, dara encaissé guñu ko. Waaye match bu am solo bu nu war a gagné moo ne ci seen kanam ngir rek toppandoo gaynde yu Sénégal ay Lions locaux yi jël CHAN bi wala sax waa beach soccer. Waaye nag ci kanamu Gambie lay doon. Mu doon ab derby ouest africain boo xam ne nar na neex lool, gannaaw ba nga xamee ne ñoom danoo lajji woon ci compétition bi atum 2007 ak 2021. Tey jile Gambien yi dem final, daal di génnee Nigéria. Nigéria di ki ëpp lu mu jël bi les tournois ndax gagné na ko juróom-ñaari yoon. Gambie moomee sax dugal na 10 but te encaissé gul benn moom itam. Ci noonu gaynde yu Sénégal yu ndaw yi nga xam ne mësuñu gagné bile CAN, naam dem na ñetti yoon final ci ñeenti édition yu mujj yi, war a wéy di ko gëm ndax mu doon bu baax bi ren jile.
Jaajëf Soxna Fall. Sénégal ak kon ñii di waa Gambie, samedi lay doon bu 17h jotee foofu ca Égypte. Troisième place bi nag kon dinañ ko amal ni ki vendredi 14h, Tunisie ak Nigéria lay doon. En tout cas di félicité tamit Mambay, doomu Parcelle bi, muy Lamine Landing Badji, mu nekk gardien bu Sénégal di évoluer foofu ca AS Pikine. Ñu formé ko nag ca école de football bu Henri Camara, nga xam ne coach Sey moom moo ko dirigé. En tout cas kon Landing Badji mu ngi représenté bu baax a baax Parcelles Assainies ci bile compétition.
Final Coupe du maire bu Kaffrine mu nekkoon ab occasion ci maire ba Abdoulaye Seydou Sow ngir mu xabaar ne kon am na ay projet yu ñeel wàllu tàggat yaram foofee sa Kaffrine.
Waaw, ca diwaanu Kaffrine kon seen final bi nag AS Étoile moo daan ASC Ngélémou 1 bal ci dara. Mu nekkoon final gu nag am solo foofu ca diwaanu Kaffrine. En tout cas maire bi di Abdoulaye Seydou Sow di fàttali nag ni am na yeneen liggéey yoo xam ne dinañ ko amal kon ca boobule stade bu Kaffrine. Ci leeral ñu fekk fa Alioune Kane.
Final zone 1A bu Kaffrine bile cadre la woon ngir daal wax li nga xamante ne bii ministre Abdoulaye Seydou Sow def na ko ci wàllu tàggat yaram ci gox bi.
Il y a un an fii ci stade bi, waxtu wi poussière ngi rey ñi, stade bi mal éclairé, camp yu nga xam ne dafa depuis 1978 lañ ko créé woon camp yooyu. Tey stade bu bees tax lañ am, daanaka gazon bu bees tax, une des meilleures pelouses du Sénégal. Éclairage bi ñëw na ba port, mu des rek ñu installé ko, te dañoo waxoon bu nawetaan yi jeexee ñu bañ a perturber nawetaan yi, ñu installé projecteur yu bees tax.
Am na it yeneen réalisation yi nga xamante ne maire bu Kaffrine wax na ko, te it ni sar na def yi ni mel.
Tribune bi gis ngeen ñu defaraat ko, ñu def ay vestiaires yu nga xam ne amuñ benn vestiaire Sénégal tey bu ñu envier. Te ci mbaaxu président, tribune bi ñu nar ko yaatal, yóbbu ko ba 1500 places. War fee def ci biir stade bi centre d'accueil. Ci prime yi nga xam ne final bi dañ ne ku ci nekk ku gagné am 3 millions, amul fenn Sénégal, amul fenn. Ku ñu gagné mu am 2 millions. Ñu jàpp ci nag itam jàppale woon leen avant ñu commencé nawetaan yi.
ASC Les Étoiles moom moo daan ASC Ngélémou ci 1 bal ci dara ci final Coupe du Maire bu Kaffrine.
Aca ñu waxtaanee kon huitième de finale retour Ligue des champions, tey jii si ngoon lay door.
Waaw, tey jii nag ci ngoon la ñuy door lu soxal huitième de finale retour Ligue des champions. Dortmund nag gannaaw ba mu daanee kon ca foofu ci Allemagne Chelsea 1 bal ci dara, kon nag di déplacé wu dem ca Londres. 20 heures la. Chelsea nag bu bëggee jàll kon ca quart de finale ga, faaw nag mu rattrapé kon benn but boobule balaa nag ñuy xool ban taxawaay lay am Chelsea bu ñoom Edouard Mendy ak kii di Kalidou Koulibaly. Beneen jongante bi nag, Benfica mooy dalal Club Brugge. Match aller bi nag Benfica da ko daanoon 2 bal ci dara. Ñu bëri sax jàpp nañu ne kon Benfica moom nag am na position bu baax ngir mën a qualifier ca quart de finale ga. Kon ëllëg 20 heures, Bayern Munich mooy dalal ñii di waa Paris Saint-Germain. Bayern nag moo am avance ci kaw Paris ndaxte moo ko daanoon ca match aller ba foofu ca Parc 1 bal ci dara. Jàppal ni sax Neymar moom du bokk ci boobu la jongante. Li ko waral dafa am ab gaañu gaañu ba kon dina ko sax defal ab opération ci cheville bi, mu nar a absenté nag diiru ko 3 à 4 semaines. Ñu jàpp ne sax kon saison am jeex na. Tottenham nag ak Milan AC ëllëg lay doon tamit. Milan AC nag moo ko daanoon 1 bal ci dara. Yeneen jogante yi nag dinañ ko amal semaine prochaine. Kon Mambay, li ma fi gënoon fës soxal xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf borom Jam City ak Dougar Pape Ma Anta Mboup. Rendez-vous bu kon c'est 89.7.
Incha Allah ak Simon Pierre Faye.
13h.
Ñu fas yéene pelo.
Waaw, 13h ma ñëw.
Jaajëf.
Waaw, temps yi man maay borom 13h.
Waaw, dafa leer.
Lu ma journal baaxul, d'accord.
Waaw, 14h bi di nga ñëwaat de.
Non merci.
Da nga bàyyi soxla bi nga soxla.
Ay ca pàcc mujj bi li yéene kaay yi xëy fësal, ñu ànd Seex Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa sëy.